Kooku tey ñu jox ko réewu Sénégal, mu ànd ci ak ay doomu aadama ñuy luubal suñu alal, ñuy puukare di tiitaru mag ñoom waa APR. Yenn waa APR yi tax nañu sax ndeysaan Sénégal tey nit ku buggul wonewu sax di nga jéem a wone loo xam ne manuloo ko, parce que tout simplement yaa ngi yaakaar ne yow li nga nekk du yow, te yow la. Yow li nga nekk yow la. Donc il faut que doomu aadama yi ñu delloo siwaat suñu xel. La nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gan caa ñaaw. Loolu waxu wolof la. La nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën ca ñaaw. Mais yow la nga doon, loo koy dawee wala loo koy bañee? Tu es une personne et tu es digne. Nga am nga juddu ci farata ak sunna yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jarul ngay prouver kenn dara. Tu n'as rien à prouver à quelqu'un ou quelqu'une. Li nga doon, sa vision, amin, sa figure bi Yàlla moo ko def ci yow. Sa figure bi ku ko def ci yow? Yàlla. Ñaawaay du gàcce. Est-ce que ban nit bu ñaaw moo jékki-jékki ñaawloo boppam? Amul. Ñaawaay du gàcce de, parce que Yàlla moo bind doomu aadama, te Yàlla lépp lu mu bind dafa am lu tax mu bind ko. Mu ngi mel ni yow tey nga jël bic ngay dessiner wala ngay bind. Lépp loo bind dafa am lu tax ngay jël ay note. Note boo jël dafa am lu tax nga jël ko. Donc Yàlla lépp lu mu bind ci àdduna dafa am lu mu ko fàttali. Yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp, kenn gënul sa morom. D'accord, dinañu foo, dinañu ree, dinañu xeex, dinañu juboo, yes, but we are the same human beings. Ñun ñëpp ay doomu aadama dañu. Bu kenn toog sa kër tey nga war a rus wala nga war a am lu la naqari parce que amuloo xaru tabaski, nga defee ne yooyu gàcce la ci yow. Déedéet, du gàcce, du loolu du gàcce. Yàlla mooy maye, mooy xañ. Bu fekkoon da nga war a dem liggéeyi nga bañ a liggéeyi, loolu c'est différent. Mais bu dee tey yow wut nga liggéey, amuloo loo xam ne mën nga koo teg ci kaw table bi, waxtaanee kook sa borom kër. Te wallahi al azim, li ma gëm ne borom kër bu gëm Yàlla mu am jabar bu gëm Yàlla, lu ñu waxtaan dinañ ko juboo. Ça c'est une réalité. Boo gëmee Yàlla, sa jabar gëm Yàlla, loo leen waxtaan di ngeen ko juboo. Sama sœur yu baax yi, xale yu jigéen yu baax yi, sama yaay yu baax yi, man ma xam Sénégal muy dëkku teraanga di dëkku yërmande, kenn du toroxal kenn parce que amuloo. Wallahi billahi lazim, gis naa loolu, gis naa loolu ci sénégalais. Ma jël d'abord, am na kuy woote, ma jël ko, après dinaa continuer li nga xam ne moom moo doon train wax bi. Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la soxna si.
You're not easy to find.
Bismillah, maa ngi live.
Waa, xam naa ko.
Waaw, bismillah.
Na nga def?
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waa, maa ngi nuyu ñëpp. Foog naa ne information bi wàcc démb, xanaa yëg nga ko.
Mooy bismillah.
Ah waaw, mu ngi noonu. Woo naa la pour nga jël information bi bu wàcc démb, boo xamee ni moom ndekete suñu waa ji génnoon di wax di layam layam yëpp, ndekete loolu moo tax.
Aha, bismillah.
Waaw, di wax ni rek parce que man su ma déggee yenn information yi, vraiment information yi tiitalaate, man du ma mën a nelaw.
Waaw, bismillah.
Waaw, information nag yi nga xamee ni moo wàcc démb, ñun ñëpp ñu koy dégg, di ko dégg ci ay nit, mat nañu presque 600 mille, mille et quelques personnes, mais dafa laaj ñu ci bamtuwaat ñu ci mooy ndekete yoo génn bi mu génnoon noonu bërki démb, dafa encaissé 200 millions d'euros ci boppu askan wi. Ci ay tubaab yooyu nga xam ne ni ñoo war a ñëw sanc pour defar, créer ay jamu. Jamu yooyu noonu.
Waaw, pour ñàkku.
Waaw, voilà, ñàkku mu ngoog. Parce que dafa baax léegi ñu bañ a yegg ci tur bi parce que Facebook dafa saay-saay. Léegi moom waa ji ndekete def ci encaissé 200 millions d'euros yu dugg.
Gars yi, partagé leen. Bu leen même buñ leen ko waxul, comme wax nañ leen ko benn yoon, comme li ñuy wax toujours, répétition dafa peta, dafay bàyyi ci xelu nit. Comme wax nañ leen ko, yéen da ngeen di tas. Boo leen dugg see rek, bu leen xaar ñu wax leen, tas leen ko, ngeen tas, ngeen tasaat, ngeen tasaat. Ba ma leen laajee 5000 partage, jox ngeen ñu 5600. Ma laaj leen 7000, ngeen jox ñu 7300. Donc jaratul ma leen di laaj. Boo leen dugg see rek, partage leen 10 000 fois. Voilà, bismillah, partage leen. Acca, continuer soxna si.
Groupe tubaab yooyu nga xamee ni moom la recevoir ba encaissé ci ñoom 200 millions euros. Ñooñu ñoo war a placer maanaam industrie boo xamee ni mooy defar jàmm bi.
Léegi nag bu ñu placé industrie jàmm bi ba pare, léegi moom pour ñoom ñu bañ a lambale. Lambale li muy jóg mooy forcer askan wi pour ñoom ñëpp ñu jàmm par force. Te ni mu ko nar a defee mooy balaa kenn di jot sa salaire, di nga jam, di nga jamu. Te li gën a garaaw mooy am na beneen Camerounais, defe naa Camerounais la, mais ku dëkk ci dëkk yenn yi africain yi. Def na benn vocal, yónnee naa la ko de pourtant.
Dinaa ko xool après.
Waaw, nee na boo xasee ba def loolu noonu, sa durée de vie du passé 7 at. Donc ñi nga xam ne dañoo faible nag bu baax a baax, ñoom duñ fa sax yegg. Léegi donc ça veut dire tubaab yooyu noonu nga xamee ne dañuy ñëw pour placer wu pour créer loolu noonu, dañuy gagner deux fois ci ñun. Non seulement dinañu yóbbu suñu bakken. Duñu ko fekkee parce que pétrole bi dañ ko war a joxe. Parce que boo déggee dëgg dëgg dëgg, l'Afrique qui n'a pas d'Africain mooy affaire jàmm boobu noonu. Moo tax ñuy wax. Waaw, parce que fii ak 7 at ci kanam mar day im si ñu bare duñu ko fekk.
Loolu mooy nouvel ordre mondial.
Thank you. Léegi nag ndekete génn bi mu génnoon di layam layam yi, kenn doyu ko ci pour mu wax moom dana teg pression, dana yëngal dëkk bi, dana jiiñ lii, dana indi état de nangam, dana def lii, dana créer la vie difficile à la population pour bu jamu boobu ñëwee mu mën a forcer nit ñi ñu jamu par force. Lii mooy liggéeyam, lii mooy pexe. Léegi nag li nga xamee ni safaan la te mu jëm ci askan wi, dafay laaj yow nga am information bi wala ku am information bi, comme ni ma ko déggee démb benn waay di ko wax. Man tamit ma jot information bi tey, war naa demander audience ma wax information bi ñu jàllale ko, parce que xam nga lu tax? Ñun ñëpp kenn ku ne da nga war a sauver sa moomam, ndax Yàlla moo créé doomu aadama yi, créé jaam yi. Du yoon benn nit dagge ca làng ga ñëw ni ñii seen durée de vie fii laa ko war a yemale. Ngir jam leen lii. Ba pare nar leen ko forcer teg ci. Te moom xam nga ni ay plan am dara baaxu ci. Te fii buñ la ko defee ba pare, même bu fekkee nekkatu fi sax, yow dootoo mën a dabu, dootoo ko mën a dabu di xeex ak moom. Yow yaay perte. Te amul jamu bi benn Sénégalais lambda ba ci suñu dëkk bii ñu nekk nii ñu koy forcer qui que ce soit. Qui que ce soit. Dëkk bi fii am na benn état boo xamee ni dégg naa gouverneur bi dafa génnoon ni masque yi da ngeen koy commencé waat, gars yi préparé seen fetal di ko envoyé ay notes, mu dal di defaat communiqué ni moom génnaat na ci quoi. Ça veut dire ay fen moo ko lal. Waaw, léegi nag suñu réew bee nag, lépp lu nga xamee ni fi mu nekk nii ñu ngi koy wax ci ay affaire jamono yu ma xamul ak i feebar, dara du ci dëgg. Ba parce que li ñuy bañ mooy lu jëm ci religion musulman, maanaam julli, tabaski, màggal, dem Makka. Te gis nga jullit yi suñu jógul am fulla ci dem Makka, dem Makka dina arrêté, dootoo ko dégg. Parce que pression la ñuy indi. Heure bu leen arrangé doo dégg feebar bi, mais heure bu leen arrangé wul, mu leer na ni affaire musulman yi la, ci la ñuy indi feebar. Te lépp ci ay kàcc lañ ko teg. Donc dafa jot nit ñi yeewu. Parce que am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Mais nag doomu aadama di la faagaagal du yoon nga di ko xam ni pàcc. Man su ma déggee pour sauver sama mission laay def, te dama ciy am yiw, am ci ay tuyaaba ci sama digganteeg sama borom ak sama bàmmeel, parce que doomu aadama bu ne Yàlla jox na la mission. Forcé nag bi nga xamee ni moo tax mu génne barki démb di layam layam, lii lay pare. Pression la bëgg a tegal askan wi balaa ngay jot sa salaire. Yéen administration bi, ñiy liggéey ci administration bi, préparé leen balaa kenn di jot xaalis wala ngay dem di def lii wala laa, da ngay am jamu bi. Loolu force la, ci plan am la bokk. Te lii may wax xam naa ne neexu ko, mais man wax dëgg Yàlla sama bàmmeel laa taxaw, sama mission bi ma Yàlla tegal moom lay wax. Comme ni ma ko waxee.
Loolu mooy dëgg, dëgg pire la li nga wax, dëgg pire la, xam naa ko.
Jërëjëf.
Voilà.
Ñu waxati Institut Pasteur ba jëlëkk ca réew ma. Chaque jour dana am, chaque jour depuis affaire Covid bi waxi kàcc yi commencé, dina am 138 millions par jour yoo xamee ne ay fen la ñu muy jël ci askan wi di ko suturé di ko yóbbu France.
Voilà.
Léegi nag compagnie beneen bi nga xamee ni moom la bandi yooyu ñëw nar a taxawal usine ñàkku bi. Ñooñu moom waa ji encaissé na ci 200 millions d'euros already. Moom dafa mel ni léegi nag boo ko limee léegi jël nañu suñu or. Jël nañu suñu pétrole. Jël nañu suñu gaz. Jël nañu suñu ressources yi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox.
Ñu koy jéem a xeex, taal suñu benn puits pétrole. Léegi loolu doyul, suñu bopp yi la ñuy dagg léegi. Boo déggee coupe tête, coupeur de tête, mooy ñoom.
Gars yi, gars yi, jéggal leen ma ngeen affiché numéro bi, 001 646 860 84 66. Affiché leen numéro bi, ma épinglé ko. Voilà, loolu mooy numéro bi. Voilà, continuez maman. Voilà, partagé leen mu yaatu, gars yi, partagé leen mu tas mu yaatu. Ah, boo leen partagé, dinañ leen xamal lu bari tey ci live bi, incha Allahu rabbi, ngeen man koo jariñoo. Voilà, bismillah, continuez maman.
Waaw, li nga xamee ni nag moom laa indi léegi nii te ma dégg ko démb, damaa bëgg yeneen live yi rebondir ci. Ba pare, buñ la tegalee sa liggéey, tegal la jamu bi, nga ni man su ma jamuwul damay ñàkk sama liggéey, demal nga ñàkk sa liggéey te fekkee ka. Parce que njariñ loo fekkee. Ndax soo fekkente ni da nga feebar wala dara dal la ci lii, dootoo ko fekkee, dootoo liggéey. Na nit ñi dem ak seen xel. Àddina bi course bët la, xel moo koy dawal. Bul indi alalu àddina teg sa kanam ba mu jaral la nga dem ñoom ñu lay jam. Parce que jam mooy da nga dem yow wuti sa dee. Boo ko jamoo ba pare, wutal sa 7 mètre pelkal nga teg. Te xam ne liggéey ba nga continuer di liggéey, doo ko jariñoo, sa jaboot a koy jariñoo. Moo tax nag lii laa amoon muy information boo xam ne dégg naa ko démb. Su ma ko gardé damay nekk complice, te bëgguma nekk complice sama diggante ak sama bàmmeel.
Jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na la Yàlla fay.
Wasalaam.
Dëgg la, voilà. Voilà, donc gars yi, dinaa yemale foofu li nga xam ne moom moo doon sama waxtaan man ci Tabaski bi, ak li nga xam ne moom laa doon wax ci sama bopp ak li pour Sénégal, pour ñëpp man koo njariñoo. Waaye léegi ma dellu si ci li nga xam ne moom mooy ndaw si fa la bàyyee, léegi fa la ñuy continuer, parce que mbir mi ñetti pàcc lañ ko bëgg a def. Ñàkku bi dafa bokk aussi ci pàcc bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee. Xam nga, moom laa leen tàmbalee waxtaan bi, boo leen ko dégloo, ma ne leen Macky Sall dafa nekk ci li nga xam ne moom mooy moom ngëm-ngëmam. Moom daf fi ñëwoon ay weer ci ginnaaw, mu wax ñu fi ay waxu nouvel ordre mondial. Te nouvel ordre mondial, maanaam boo demee ci dëkk yu mel ni Chine, déjà ñoom ñu ngi koy appliquer. Parce que niñ koy appliquer mooy benn famille amul droit am lu ëpp benn doom. Voilà, benn famille amul droit am lu ëpp benn doom. Benn doom nga am droit am. Voilà, ma jël keneen après, léegi ma yeggali waxtaan boobu, après ma continuer. Voilà, asalaamaaleykum. Wàññi live bi.
Asalaamaaleykum, sëñ Tunkara.
Waa, ñu ngi lay ziare. Fayal live.
Maa ngi nuyu.
Fayal live.
Non, fay naa ko, fay naa ko.
Voilà, merci.
Waaw, xam nga man maa ngi xool ci vidéo bi xew Sénégal, nit ñi di bàkku, di yuuxu, di naan Macky Sall APR la ñu nekk, Marème Faye Sall moo maye 5000 moutons. Ma dootuma jaaxle parce que Sénégalais yi dafa bëri ay sëriñ, bëri ay jullit, ñu ne 95% ñu xam alxuraan, ñu xam diine. Muy xaru Tabaski dafa dagan comme kuy dem Makka.
Waaw.
May xaalis bu leew la. Man moi je pose la question ci Sénégalais yi: Marème Faye Sall kañ la mos a liggéey ba am salaire ba jënd 5000 moutons mu maye lu dul xaalis bu lewul?
Waa, xam
Xaalis askan bi bo bu ko jëlee.
Xam nga loolu waxtaan naa ci léegi, décortiquer naa ko pour nit ñi léegi, nee naa leen.
Te affaire u ñàkk bi.
Voilà.
Comme li sama mère bi di wax, affaire u ñàkk bi par exemple, ñu projet boobu kii bi, man dinaa ci joxe benn firnde. Parce que man gis na nekk ku dëkk ci France, Emmanuel Macron, xam nga li mu moom rek day moom mooy indiqué Macky Sall di ko yónnee, di ko yónnee. Moom li mu def rek, il faut mu wuti keneen beneen client boo xam ne moom ci Afrique, président yoo xam ne ñu ko bokk.
Waaw.
Parce que Emmanuel Macron dafa imposé waa France bi ba léegi mu ngi xeex ak ñoom. Man gis naa koo xam ne moom ci tam seen liggéeykaay, Macron dafa dañu gouvernement bi dafa yónni foofu ay kii, ay ordre, ku ñàkkuwul sa salaire septembre da koy bloqué. Mais loolu Sénégal tamit foofu la ñuy jëm, comme li maire bi di wax, projet la boo xam ne moom Emmanuel Macron moo ko jël, mais da koy jëmale ci Afrique, mooy mag ñoom Macky Sall ci la ñu nekk.
Waaw, mooy nouvel Waaw.
Na Sénégalais yi bàyyi xel. Président, surtout jabaru président boo xam ne moom musul liggéey, ñàkkam noonu la, nan la mënee jël xaalis boobu, xaalis bi réew la, askan la, mu jël ko dem daal di ko jënd xaru Tabaski di ko maye. Naam, mën nañ ko jël, mais di ko bàkkoo bay naan waaw, man APR laay nekk, APR laay mujj a nekk parce que Macky Sall moo ma jox carte. Xam nga loolu Façon baadoole yi am na ñoo xam ne moom ñoo koy teg seen bopp, parce que nit ñooñu mel ni man xawma alxuraan de, waaye ñu xam alxuraan de, ñu xam diine moom xam ne dina xam ne nit ku mel noonu boo jaayee tàngoor boobu, président bu ñëw dina fekk yow baadoole ngay nekk ba ngay dee. Ku ñëw rek noonu la lay utiliser di la maye, yow ci maye rek ngay dëkk parce que gorloo. Te loolu Sénégal war nañ ci bàyyi xel. Macky Sall buñ ko wóolu ay li muy joxe nii, parce que joxewu ko ngir Yàlla ak yonent, non, non, daf ko joxe pour intérêt am, clientèle politique. Te loolu kenn warul rey, kenn warul bàkku loolu.
Loolu
xam nga Sénégal.
Loolu dafa am tur, bétail électoral la tudd, bétail électoral.
Ana jullit boo xam ne moom bu dara loolu di bàkku loolu dinaan waaw man dama am xar tabaski.
Waaw, mais loolu.
Loolu mooy problème Sénégal.
Dëgg la.
Xam nga Sénégal loolu moo fa jafe. Moo tax ba ñu bëri ñoo xam ne moom bu ñuy togg ñoom ñoo koy teg seen bopp. Parce que man ba léegi damay xalaat 5000 moutons ñu ne Marème Faye Sall moo ko maye. Marème Faye Sall musul nekk fonctionnaire buy liggéey ñàkkam di ko jox xaalis boobu lépp fan la ko jëlee? Du dul xaalis askan bi. Sénégal yi di torox ni léegi ñu koy joxe ay seen militants yi ay kii yooyu. Xam nga loolu sëriñ yi wala ustaas yi war nañ jël waaraate ci loolu. Te président Macky Sall li muy yóbbu Sénégal.
Ah, loolu laal naa ci léegi, nee naa la. Je lance un défi.
Waaw.
Imam boo xam ne alalu gouvernement wala keneen ngay dundee, nga génn nga ne ah man de alal yi ngeen dajale ñëw jox ma yëpp, dama bëgg a képp koo xam ne jox nga ma ci alal boo xam ne lewul, nga ñëw jël siwaat ko.
Ah, ni imam di ko def de, loolu kooku jullit imam noonu la war a defee.
Voilà.
Imam di ko li mu def Mali ñëpp loolu la ñu war a defee, parce que normalement buñ la joxee alal bu leewul, ma ne aduna bi day jeex. Képp ku nekk fi ngay dem mooy mujj, mooy yombal kiyaama gi. Donc booy dem da nga war a yóbbaale lu baax lu sell.
Merci.
Mais Sénégal nag man ragal naa ci.